Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon Sëriñ Tuubaa xaadalaahu maxtaara lahoo nee na samay réer alquraan ak Yàlla ju tedd ji moo ko dindi ci man bam set wicc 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 wicc. Daal ne lépp lu ne yeddee doomu aadama loolee mooy daw jëm ci kudut man. Waaw, maanaam loo xam ne dañ ci yedd doomu aadama, Sëriñ Tuubaa ne loolu du ma jublu, du ma ko jublu. Parce que loolu day daw même bu ma séenoon te séenuma ko sax, Sëriñ Tuubaa nee na loolu day daw jëm ci kudut man. Kon lépp lu ñu yeddee doomu aadama rek, Sëriñ Tuubaa ne loolu du ma jublu, du ma ko jublu. Parce que alxuraan Yàlla ji moo dindi ci man gépp réer. Ndax boo gisee jëf yi ñuy yeddee nit, ñaareel gis koo xam ne day nekk ci lu bon, nekk ci rek, maanaam ba mu niru ko ne lii lu baax la sax te fekk baaxul. Dafa naa loolu moom walaa bal na. Da ngay gis ku nekk ci dara, waaw, da nga ko ci yéem lool, te la muy nekk nag amul benn tiyaaba, lu bàkkaar rek la koy bijjal di ko jural. Waaye moom mi ci nekk sax day jàpp ne lii am na aw yiw, te ak coono rek la koy jural. Lay ndeysaan, Yàlla moo bindee doomu aadama noonu. Ñu ñëpp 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 ñëpp. Waaye am na koo xam ne fu ne buy mooy Yàlla xam fu mu koy teg, nit ñaa ngi koy def, comme gis naa nit ñaa ngi koy def rek maa ngi koy def, te xamuñ ne lu bon bu ko ñëpp doon def du tee ba tey mu bon, mu nekk fa mu nekk. Fu dee lu baax ñëpp buñ ko waroon gannaaw du tee ba tey lu baax la. Mu ngoog. Waaye fu ne am na koo xam ne tey buy mooy Yàlla gis nit ñi lu ñuy mooy Yàlla moo tax mu ne fokk mu def ko, te moom bu koy def maanaam du xool ne lii baaxut ba tax ma koy daw, waaye comme nit ñaa ngi koy def rek mu ne naa ko def. Ndeysaan, loolu baaxut bokk yi. Sëriñ bi teg ci ne ila lisaani wa fuaadi wa yadi imtada sikru man xaba bil afyadi. Xam nga léeg-léeg mu ne tàllal naa yonent bi, léeg-léeg mu ne tàllal naa Yàlla, léeg-léeg mu ne alquran, parce que yëpp rek saa borom la subhanahu wa taala. Imtada tàllal na ila lisaani jëmee ci sama làmmañ, wa fuaadi ak sama xol, wa yadi ak samam loxo, sikru man alquranu ki nga xam ne xabaa moo ma may bil afyadi la gën a jëriñe ci may yi. Gis nga, xam nga bu yàgg rek ci gannaaw jàngoon nga mu ne tàllal naa sama loxo ci darja yonent bi salaay salaam, waaye Yàlla jox na ma payoor ga gën a jëriñ ba ma tàllalee ci darja yonent bi salaay salaam. Fii mu del ñëwaat ne sama làmmiñ yëpp alquran laa ko jox, sama xol yëpp alquran laa ko jox, sama loxo yëpp alquran laa ko jox. Te nee na làmmiñam wuttu na alquran, xolam wuttu na alquran, loxom wuttu na alquran, làmmiñam, xolam, loxom yëpp sama borom da ciy jëmbat alquran, moo ko alquran. Nee na ki ma tàllal sama loxo nga xam ne moom rek foo ma séen sama loxo rek moom laa tikk mooy alquran. Foo ma séen xamal ne sama xol bi alquran lay jàng, sama làmmiñ nag naka noonu. Ki ma tàllal daal mooy alquran ji nga xam ne moo ma may li gën a jëriñe, li ma doon wut ca Yàlla yëpp, cër bi ma am ci Yàlla yëpp, li ma Yàlla jox lépp ci alquran la. Imtada tàllal naa ilaa lisaani jëmee sama làmmiñ, wa fuaadi ak sama xol, wa yadi ak sama loxo, sikru man alquran ka nga xam ne xabaa may na ma bil afyadi la gën a jëriñe ca maya. Mu ne nawaytu yéene naa sukkurallaahi cant Yàlla, waaye nag jaaree ko bil munasali ca la da luñ wàccee, la da luñ wàccee. Kon alquran la jublu, mais jublul Yàlla mi ko wàccee. Damaa yéene sant Yàlla ci la nga xam ne dañ ko wàccee, Yàllaa ko wàccee. Kon sant Yàlla def, mais dama koy jaaree ci alquran ngir lan? Xéewal yi ma ci saa borom defal moo bëri yaatu lool. Moo tax nawaytu yéene naa sukkurallaahi cant Yàlla bil munasali ca la di lañu wàccee, la di lañu wàccee. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne wakkaana nekkal na lii ñeel ma bi nusuli ci ay bernde lil jinaani ba keroog may tabi aljana. Alquran lay wax ba léegi. Nee na yéen naa sant Yàlla di ko jaaree ci alquran ji nga xam ne Yàllaa ko wàccee. Nee na alquran fu ma mën di nekk rek moo may defal nusulu ay ngaral bernde fu ma toll ba keroog may tabi aljana. Waaw, man moom waxoon naa leen Sëñ Tuubaa moom mooy jëmm joo xam ne day dund nekk ci aljana, moom féppam aljana la, fu mu mën a nekk rek aljana la. Waaw, ba mu demee ba daan noonu moom saa borom dana ko foo mën a nekk rek aljana la. Waaw, ñun ñi kenn xamul aljana, dañuy dégg rek alquran ay waxam. Waaw.
Waaye kenn xamagul dara fa dem wala doo fa dem. Waaye Sëñ Tuubaa moom dafay garantul boppam, garantal ay ñoñam nag fokk aljana lañ jëm. Walil jinaani kaana li bi nusuli alquran jur moo may nekkal ci ay berne ba keroog sama tàbbi aljana. Nee na xiraaya kitaabun laysa yaqrubu iblisu xat an bi man xattaaba masraaw ca xasida ak li maahin basirin. Samay berne mooy téereb Yàlla bi nga xam ne iblis du ko jege mukk. Dégg nga mu ngoog. Mu ne ma da tàllal na lee ñal ma assihaha lay aji wér wala xalaawa ak neexit ga mu jublu alxur mu jublu ci alquran wal kutuba ak téere ya assihaaha ya daway wér wa tilaawa ak njàngin ya tartil ya. Yàlla moo ma ko baaxee, moo ma ko tàllal. Sihaaha gi njëkk gi alquran la ci jublu, alquran la ci jublu ak téere yi Yàlla wàcce yépp ñu ngi ci biir alquran. Moo tax mu ne as-sihaaha Yàllaa ko jox téere ya, mais après neexiti jàng ya. Xam nga mbir mi dafa am xalaawatul ibada. Man ngaa nekk ci mbir tey lu mel ni xasida yi rek, am na ñoo xam ne moo leen gënal lu ne, moo leen gënal football, gënal leen seetaan télé, gënal leen lu ne. Waaw, am na ko xam ne tey fu ne li nga bëggee ceeb bu neex, bëgg maafe, bëgg lu neex, moom alquran mooy lu neexam. Waaw, nit ki mën naa jaamu Yàlla di jaamu Yàlla, rawatina jàng alquran wala lu mën a rek ci lu baax, dem ba loolee da koy gënal lu dul moom. Da nga ci am sawxul, da nga ci am sawx yëg-yëg. Fu ne Sëñ Tuubaa yëg na foo xam ne bu lekkee du ko yëg, bu naanee du ko yëg, moom lan la mën a def? Yëg ko mooy alquran rek la mën di jàng, yëg ko neexit ka. Waaye ak téere yi wér yépp Yàlla jox na ko ak alquran. Kutubu moom mooy téere yi Yàlla wàcce yépp ak ba ci téere yi gaa yu baax yi bind yépp, yi ci wér yépp saa borom jox na ko. Waaye ak jàngit ba nañ koy jàngee di ko tartil, ni ko Yàlla digalee yonente bi, warattilil qur'aanu tartilan waratarnaahu tartilan. Baat bu ci ne nga teg ko palaasam, masque bu ne kasalika. Moo tax ma da tàllal na lee ñel ma as-sihaha yay aji wér wala xalaawa ak neexit ya. Téere yi wér yëpp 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 te alquran jiite leen. Su ko defee yeneen téere yëpp 103 yëpp alquran ñëw de 104 tabaarikalla, te yëpp alquran moo leen ëmb. Nee na Yàlla tàllal ma ko ak seen neexit ya, neexit ya ca nekk. Waaye wal kutubu ak téere yi as-sihaha yay aji wér. Bu ne téere yi aji wér nag mu ngi ci jublu mbindam gaañu baax ni, xaddis yaa ngi sa Buxaari ak Muslim ya nga xamut ak yi nga xamut, mbindam gaañu baax, loolu mooy kutubu siha. Waaw, yëpp watilaaw ak njàngin ya lépp. Kon daal lépp lu gaaju baax moso bind te mu doon lu baax, Yàlla jox na ma ko. Bépp téere bi Yàlla moso wàcce, Yàlla jox na ma ko. Waaye ak seen neexit Yàlla ma joxaale, seen neexit ga nekk ci téere la ma saa borom joxaale. Waaye xaddis bépp xaddis bu wër saa borom jox na ma ko. Mahal ahadisi sira sihaa yi saa buron ca wakaana xam gis nga. Saqaaniya nandal na ma albaatinu Yàlla muy aji nëbbu ji walis bët du gis. Maa alxay bi ndox maa moom kumpa la, ndoxum kumpa. Wasan saxat dàq na albasiru Yàlla muy aji gis lépp ay bii sama ayib xandi mu walis ba. Dégg nga, nee na Yàlla biy baatinu dafa nëbb ba kenn gisut ko te kenn du ko gis ci bët. Laa tudru ko labsaar wa yudru ko labsaar wala tiful xabir. Moo ma nandal lan ca géeju xayboom ga. Xam nga boo gisee képp ku gis xaybu dañ laa mosal ca géej ga, dafa am géeju xaybu. Waaw, Sëñ Tuubaa nag day wax ne lu bari Yàllaa ko ca nandal mu naan ba màndi, moo tax mu xam xaybu. Géej googu boo ci naanee toq sax da ngay xam, waaye nag kenn ku nekk ak sa xamin ak la nga naan rek noonu la sa xam-xam di toll. Sëñ Tuubaa nag moom nee na dama naan géej gépp moo tax dara umput ma. Saqaaniyal baatinu ma al xaybi wa sax saxal basiru anni aybi. Yàlla muy aji nëbbu ji nandal na ma ndoxum xaybu, mooy loo xam ne boo ko naanee rek da ngay xam xaybu ca géej gi leeram ya. Wa sax sax dàq na albasiru Yàlla muy aji gis anni mulis ma aybi sama ayib, parce que géej gi boo ci xasee naan rek dootoo amati ayib, saa borom day dindi ci ayib bam seen wicc. Ay gis nga tur Yàlla mu jëfandikoo sax xam ne ne Yàlla mooy basiru, gis na ayib bu nit ki fu mu mën di nekk, mu ne Yàlla xam na sama ayib fu mu mën di nekk, su fekkoon am naa benn ayib man Sëñ Tuubaa Yàlla dindi na ko moom seen wicc. Sahida seedeel na lii ñeel ma allahu Yàlla li wàcci laahi ngir jëmmam ji moom Yàlla, bi asmati ci sama mucc gi ma mucc min kulli jaanin ci bépp tooñkat boo xam ne laahi ab caaxaankat la. Yàlla moo ma seedeel te da koo seede nag ngir jëmmam ji, seede ko ngir nit ñi de. Yàllaa ma seedeel ba tey ne man Sëñ Tuubaa muuminan ab jullit laa bu ma tey sëkk, muslimin tey pratiquer l'islam te bàyyiwuma dara, muhsinan tey aji rafetal di def te Yàlla tax képp, xendaka fa moom nag la ko seedee.
Wa inda rasulillahi ak fa yonentub Yàlla bi. Gis nga. Nee na ba tey Yàlla ma seeral na ma yow Sëñ Tuubaa muumin nga, muslim nga, muxsin nga. Loolu moom xasida goo dugg boo dee ba ci nuuru daareen da nga ko ca fekk. Même ba ci diwaan yi foo dugg yaa ngi dégg mu naan sayida lillahu bi anni muuminu wa muslimun wa muxsinun wa uminu. Bari na loolu wax na ko ci nuuru daareen. Mu ne Yàlla moo ma seedeel fa moom, waxut fii de, fa Yàlla ne man ku am iman la, ku am islam la, ku am ihsan la. Te lii mooy xaaji di nii. Waaw, jullit moom balaay mat jullit dëgg-dëgg fokk mu am iman, am islam, am ihsan. Ñu doog laa mën a tuddee dëgg-dëgg ab jullit. Waaw, buñ nangu ak jullitam. Moo tax mu ne Yàllaa ko seede fa moom ne man muumin la, muslim la, muhsin la. Waaye nag seede ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko Sëñ Tuubaa mii kat na nga ko seedee yonent bi ne bis ni ki tey xamal ne Sëñ Tuubaa muumin la, muslim la, muhsin la. Fa Yàlla muuminan musliman muhsinan indaka waaye wa inda rasulillahi. Sëñ Tuubaa nee na ko kon nag yow Yàlla fa sali na nga julli ci luy sax ba faw, wasallim te ngay sëlmal ci luy sax ba faw, wa baarik te ngay dolli barke xan nii jëlee ci man bi xadri asamati ci kattanu màggaayug saatika sa jëmm jëw Yàlla. Na nga julli tey sëlmal tey dolli barke gu toll ni ci sa kattanu màggaayu jëmm ga nga jëlee ko ci man, mu mel ni maa ko def man Sëñ Tuubaa, waaye nag yow ci laa koy sakku. Na ko deng ala sayyidina ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turu mooy Muhammad. Waaye bu mu yem ci Muhammad moomee rek, wa ala alihi salaatu wasalaam gi ak dolli barke gi na ñëw ba ci ay ñoñam ña wasama bi ak saabaam yëpp. Waaye Yàlla wa taqabal Yàlla nga nangu bi ni jëlee ci man mu waajaxati sama jublu gi nga xam ne moom laa jublu ileeka jëm ci yow bi jaay ci darja yonent bi salaay salaam. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kaw Ali ci kaw yonent bi wasalama ta nga dolli ko wóolu amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow Yàlla mi borom bi defi. Yàlla may sàkku nga julli ci luy sax ba faw tey sëlmal tey dolli barke jëlee ci man mu mel ni maa ko def gu toll ni ci sa kàttanu màggaayu jëmm ji. Na nga xool sa jëmm ji daan nu mu toll nga jullee ko noonu dollee ko barke noonu ci kaw yonent bi salaay salaam mi nga xam mooy suñu sang bi. Du suñu kilifa trop mooy Muhammad mooy kanu sant léppam, waaye salaat bi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla jël gi ma jël sama lépp jëmale ko ci yow, waaye nag jaar ci yonent bi salaay salaam di jaar ci yonent bi loolu na ma ko nangul. Xam nga bee tàmbali xasida gi yaa ngi dégg mu ne allahumma inni waajaxtuka bi kulliyati ha ilaa duxulil jannati allati wa'adal muttaqun. Yow Yàlla bis ni ki tey jël naa sama lépp jox la ko, ànd koog sama lépp, jublu naa la ànd koog sama lépp ba keroog may tabal jana ja nga xam ne danga koo dig ñu ragal Yàlla ji. Loolu lay wax nag Yàlla nangul ko muy jublu googu mu jublu Yàlla, waaye fokk nag jublu gu mu jublu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy échelle bi, mooy sullam bi, raas bi muy yëg ji jëm ci borom subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla Yàlla na nga nangu jëlee ci man jublu gi man la jublu jëm ci yow ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ci laa ko defee, Yàlla na nga ko dog. Yàlla maa ngi ñaan nga julli ci luy sax ba faw yow muy aji kawe ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nga dolli sëlmal ci moom. Kon nga gis ne yëpp di ay ñaan yoo xam ne yu am solo la. Waaye bu ñu xoolee jëmmi bii ñuy topp muy diwaan bi ñi leen toppal mooy alfu yoodaat, diwaanul fu yoodaat arabaniyati, xasida gi ñi ci bëgg a teg mooy xasida ndéwéntaan. Waaye firi woon nañ ko, defe naa ne daaw ci koor gi mu jumut firi woon nañ ko, du jar ñi ci jaaraat, waaye dañ ci leeral tuuti rek mooy ndéwéntaan rek. Waaw, moom la ca Sëñ Tuubaa ko bindoo Alsas, mooy at mi mu dem njaari ma ca topp mag ñi biñ ñëwee korite di ko siyaare si, ci la leen jox xasida gi ndéwéntaan. Xasida gi li muy traité lépp lépp daanaka mooy xadis yonent yi muy wax rek ci koo xam ne day koor, maanaam la koy xaari ëllëg yomal xiyam ak bu dogee mbégte yam ca jëlee. Daanaka xasida gi loolu rek lay wax. Maanaam tey képp ku xam xasida gi li muy tekki te yaa ngi woor, da nga xam ne dëgg-dëgg wooroo ci perte nag. Ah, da nga xam ne woor baax na de. Xasida gi ki xam li muy wax rek te nga dégg ko dëgg-dëgg, maanaam yow su dund yëpp danga naan ak a neexoon dund gépp gépp weer yëpp at mépp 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 doon koor ñi di ko woor rek. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet su fekkoon ne xam nañ lu ci koor ak ci njëriñam ak ngëneelam ak payoor yi ci Yàlla di dige, nee na ko doon danañ bébét at mépp doon koor ñi di ko woor rek. Waaye loolu fàtt nañu. Su fekkoon ne ni ngay xëyee ci marché bi nii léeg-léeg nga wàccaale 5000 wala 10 000, soo jëfee Yàlla noonu la lay wan ne ah yow kat sab jaam am nga fi lii, wallaay ko noonu nit ñi duñ tal sax liggéey. Waaye boo gisee bëgg adduna bi yëpp mooy loolu. Ah, am na koo xam ne bu xëyee ñaata la am tey lay calculer, waaye amaa nag moom lu mu jaamu Yàlla kooku yoonam nekkul ci. Waaye su fekkoon ne Yàlla dañoo wuññil ci raay lu ab jaam def rek mu ne yow sama jaam kat yaa def lii tey, ko noonu bis bu ne da nga def loo xam ne gàccal na la nga defoon démb. Waaye Yàlla nag dafa jël ci raay doxoñ suñu diggante, loolu mën nañ koo xam. Lu dul rek Keroog ba Yàlla di pay jëf ngay doo ko xam yow la nga doon jëf. Su ko defee nag même sax foofu ñaar réccu fay am, waaye nag benn réccu bi dana jëriñ, benn bi du jëriñ. Jullit dana dugg aljana di réccu, parce que bu ko Yàlla fayee danaa lii bu ma gaawoon a xam danaa gën a jaamu Yàlla. Waaye nag ab yéefar moom bu réccoo safara la. Moom la muy réccu mooy delluwaat aduna, te loolu faat na, te réccu weesu na foofu. Jullit bi nag moom bu ko Yàlla fayee day mbébét naa ak a neexoon. Hey, bu ma yëgoon bu ma ko gaawoon a xam inaa kunaa qablu fii ahlina musfiqina fa manna Allahu alayna wa qana azaaba sumum. Kon xasida gii miin ngeen ko ba ci kuréelkat yi miin nañ ko. Faasala si na xaafaso ala siyam saxrin bihi uxliqa baabun lil iyam. Sëñ Tuubaa da ko joxoon mag ñi di leen ko jox li ñuy wax ndéwéntaan, xasida ak ndéwéntaan lañ koy wax. Nga xam ne lii moo daf naa ne moo dàq ndéwéntaan. Def naa ne lii ñuy tuddee ndéwéntaan moom ndéwéntaan dem na seeti nit mu may la ñaar dërëm 200 nangam, waaye ku mag ñi ko seet mu jox leen xasida gi, dafa naa ne kenn ku nekk bii ngi jàngee xasida gi xam nga ne dëgg-dëgg boo mënoon bis bu ne da ngay woor. Yal na Yàlla fayal Sëñ Tuubaa ak mboolem mag ñu ko yoroon. Amin. Kon xasida goog di faasal si na xafasu ala siyaam mooy xasida gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoon ca koriteeg alsasin 1331 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mag ña ko seet si woon xasida goog la leen joxoon na leen mooy seen ndéwéntaan. Kon ku soxla firi mi rek da ngay dellu fa nga baaxoo dellu ci seen Telegram wala seen YouTube, incha allah da ngeen ko fekk. Waaye firi woon nañ ko, kon mën nañu jàll ci geneen xasida goo xam ne moom firiwuñ ko. Def naa ne koor gi mu ngi dem, diwaan bi mu ngi dem. Waaw, koor gi buy dem Yàlla na nu fi bàyyi, bu ñëwaat Yàlla na nu fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa ak xasida bi. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajaram koo soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na jullee allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa Ali ak ci kaw waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp, wa salamata mu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Tàmbalewaat na bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom ak ay saxaabam ak waa këram ñëpp. Mu ne yow sunu borom wajaala Yàlla na nga def xasiidati xasiida xaasi gi bi fadli ci sa ngëneel, ci sa mbaax. Mu ne Yàlla na nga def xasiida gi ci sa mbaax, ci sa ngëneel. Xasiida gi nag moo tudd jasa ak saxri ramadana, muy payug weeru ramadaan, muy payug weeru ramadaan. Kon moom ramadaan wi li ko ci Yàlla payee moom lay nettali ci biir xasida gi. Moo tax mu tuddee ko jasa a saxri ramadana, payug weeru ramadaan. Maanaam li ko Yàlla payee ci weeru, li ko ci Yàlla defal, maanaam moom lay nettali ci biir xasida gi. Kon ay xarafa moom day jël jiim ga ak raasin ga ak alif ga, amsa ga, siin su tooy si, xal kubéer gi, raagi ak raaga ca topp raawuk ramadaan ga ak miim ga ak daat ga ak alif ga ko xëcc ak nuun gi yépp, benn bu ci nekk mu tëgg ci aw wëy ci xéewal yi nga xam ne saa borom subhaanahu wa taala defal na ko ci, te mu wéccu cundung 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 moom Sëñ Tuubaa xaadallahu maxtaarloo. Léegi moom lay nettali nag, mu ne jasaba saxru ramadaana lii karam baaxin xadimin fa ana iyan siram. Jasaba ñoddil na lii jëme ci man saxru ramadaana, weeru ramadaan, karama baaxin tiraanga Yàlla mi fee sax ba faw, xadimin tey aji jiitu te jiitu gu am fu mu tàmbalee. Moo tax mu teg ci moom Sëñ Tuubaa ne fa xan naa iya samay coono in siram dog na, mooy jeex na takk, dootu ñëwati. Nee na weer ramadaan ci boppam moo ma indil, ñoddil ma tiraanga Yàlla yi ma doon soxla yépp. Waaw, weer ramadaan moom ko indil. Moo tax nee na bi ma ko indilee ba noppi rek samay coono ci la jeex. Sintu defer naa, sintu taaral naa makaati ba ay bind bihi ngir jëmmam ja moom Yàlla. Waxa bi laa te nangu na moom Yàlla was ni sama màndaxe. Waxal ne wa taqabalaa dana nangoo biha ca xasiida yooyu ma taalif ngir jëmmam ja xomri samay dund. Nee na taaral naa ay xasaayid yu bari yu kenn mantuli makatib la wax, waaye lépp ngir jëm Yàlla. Am na boo xam ne dane taaral naa ay xasaayid yoo xam ne dañuy wër as di wëndeelu ci ron siisu Yàlla bi. Waaw, am day xasiid ya ma taalif ñuy wër aras ci siisu Yàlla bi di wëndeelu di sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag lépp luy neen ñoo koy far di ko dàq. Waaw, Sëñ Tuubaa moom xasida mi tubaarkalla moo tax ku xam foog nga fonk. Ma dem ne taaral naa ay bind ngir jëmmam ji moom Yàlla, waaye nangu na sama màndaxe, mooy ni ma koy peesee ci balance en te du ëpp te du manqué, Yàlla nangul na ma ko. Waaw, mu ngi mel ni yow muy peese sa gerte rek ngir bëgg mu daanu, ngir bëgg mu jar. Waaw, ni ngay waxanteeg borom bëskel ba ngeen nangu waxaale ci prix lépp ngeen d'accord ca bam nangoo jënd gerte ga tabaarkalla. Sëñ Tuubaa noonu la mel ak borom ci ay mbindam. Waaw, da ko peese ci kanam Yàlla mu yem rok te lépp da ko def ngir jëm Yàlla, Yàlla nangu mante xam ba noppi araf par araf mu fay ko ko araf par araf. Waaw, moo tax mu ne Yàlla dana nangoo ci xasida yooyu sama dund. Ku bëgg sunu borom nangu sa dund del jàng xasida. Waaw, koo bëggee sunu borom nangu sa dund daal li ci gaaw mooy jàng xasida. Sintu taaral na makaati bi ay bind bi ngir jëmmam ja wax bi laa te nangu na was ni sama màndaxe. Waxal ne wataqabala dana nangoo bi ca mbind yooyee xomri samay dund, samay fan yi ma dund ci àdduna yëpp, bind yooyu ma doon taalib ci la ko Yàlla nangoo. Ax naa ni ya doylu loo na ma al yow ma tey, wa xablal yow mi ak lu jiitu tey, wa baxdu ak gannaaw tey. Wa indi nii te man Sëñ Tuubaa soo soomi borom woor laa. Nee na Yàlla doylu loo na ma ci moom tey jii ak lu jiitu tey ak gannaaw tey, ndax àdduna moom ñetti bis rek la: démb, tey, suba. Démb passé na, loo ci defutoon moom yoo nga fas def ko tey, faat na ba noppi. Suba moom da ngaa xamul da nga ko fekkam déet. Waaw, jamono ju wéy moo am ak jamono ju teew ak jamono juy ñëw. Waaw, samanu mada ak samanu xaal ak samanul istixbaal. Moo tax mu ne doylu loo na ma tey ca moom, moom Yàlla ma doylu ca moom sëkk, ak lu jiitu tey itam daf maa doylu loo ca moom, ak gannaaw tey itam daf maa doylu loo ca moom. Kon Sëñ Tuubaa dafa mos a doylu ci Yàlla. Moo tax mu teg ci sax ne di wane doylu gi mooy lan, mu ne wa inni man Sëñ Tuubaa soo soñ borom koor la, soxloo ma li nekk ci àdduna, soxloo ma ci dara, damaa doyloo Yàlla rek. Moo tax fu ma toll maa ngi koor. Fu ni Sëñ Tuubaa moom ci koor la dëkkoon, nekku ne koor day ñëw nii rek mu baax di woor, déedéet. Moom avant koor sax day fekk muy woor, avant koor day fekk muy woor. Wa inna nii soo saw borom woor la. Woor gi mooy lépp lu Yàlla gërëmu dama ciy woor. Tubaarkalla. Aataani al axsama wal kitaaba man qaadani wa qaadali kitaaba. Aataani ya jox na ma al axsama la gën a màgg te muy ismulaay axsam, wal kitaaba ak téere bi di alquran. Kan moo la ko jox? Faayit ji mooy man Yàlla mi nga xam ne qaadani moo ma xëccal boppam. Waaw, moo ma xëccal boppam ba fa moom, waaye waxaada mu wommatal lii jox ma kitaaba bind ma. Waaw, téere ba nee ne jox na ma li gën a màgg ak alquran. Ñi ne ko kan moo la ko jox? Al axsama mooy ismulaay axsam. Mu ne Yàlla mi nga xam ne moo ma woo ba ma ñëw mu xëccal ma boppam, daal dina ma jox naa la téere bi di alquran. Moo def loolu, ku ci man dara dalaa bëgg wax ne yow loolu mënoo ci dara, Yàllaa ko def. Mu ne la aataani jox na ma al ansama li gën a màgg wal kitaaba ak téere bi di alquran. Mu mel da nga ko laaj waaw kan moo ko def? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne xaada ni moo ma xëccal boppam ba ca moom, waxaada mu wommat lii jox ma kitaaba téere bi. Gis nga ku ci man dara, kenn mënu ci dara. Sukkur yi samay cant li man ñeel na buur ba nga xam ne lay sa déet la di ko ñol sariku genn ak bokkaal fii mulki ci biir nguuram ga. Waaw, saala dañal na bii ci kattanam alfuruug dóor ya, mooy dóor yi ñu koy dóoral yépp setal na boppam moom borom bi subhaanahu wa taala. Samay cant ñeelut kenn jëmut ci kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne di xeeti genn aji bokkaal di ko jàll. Lim sàkk lépp moom kenn képp ko sàkk, te ba mu koy sàkk wóor kenn koy jàppale. Waaw, moom kenn képp moo ko sàkk, moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moom sama cant moom rek laa koy jox, moom mi nga xam ne dafa wér cundum ca biir nguuram ga, waaye dañal na ci kattana moom Yàlla lépp lu koy musrikoon yi di ko taqal ak yéeféer li ko bokkal yépp. Yàlla setal na boppam ci Alxuraan ne moom amul bennam dend. Amul bennam dend. Daf naa ne am na waxoon da leen wax ne ña ko waxoon, maanaam yéen am li ngeen di wax da leen wax jiima sax dana leen ittaqasa laa wala waladan maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Daal di leen wax ne in yaquluuna illaa kasiban. Foofu Yàlla dafa wax ju yéeme, dana li ngeen wax ne Yàlla am na doom tegu leen ko fenn, amu leen ci benn xam-xam, seen baay amul ci benn xam-xam. Daan na li ngeen wax ci seen gémmiñ rëy na, daan na bu noppee da ngeen di fen sax. Woowu la xas kenn mos ko dégg. Maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Daan ne kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluuna illaa kasiba. Xas foofu leem ma doon suuri samay cant li man ñeel la ka xam ne laysa lahu déddi ko ñeel sariku genn xeet aji bokkaale fii mulki ci biir nguuram ga. Saala dañal na bii ci kattan alfuruku dóor yi ñu koy dóoral yépp, moom borom bi subhaanahu wa taala seetaloon na ko bopp. Waaw, Yàlla moom mooy seetal boppam. Loolu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ne hadiyati Sax saxatil inkaara ila siwaaja wa xaddat afkaara. Hadiyati samay hadiya. Sax saxati dàq nañ al inkaara way weddi ña. Ila siwaaja ñu jëm ci kudut man. Wa xaddat te jubal nan ñoom hadiya ji. Afkaara xelaat ya, xelaat ya. Al fikru. Mooy jamoo fikru. Mu ne samay hadiya mooy may yi ma sama borom jox ñoo dàq mboolem ñiy weddi. Boo xam ne Yàlla da ko defal ay may ba noppi nga di ko weddi. Nee na samay hadiya ko dàq. Xam nga tey fu ne nii kuy weddi Sëñ Tuubaa rek mayam yi rek dàq na loolu. Mayam yi fu ne ñoo ko wane, xam nga bu ne Sëñ Tuubaa tey mayam yaa wane mooy kan. Moo tax ñaare nit ki mën nga ko weddi waaye fekk weddi gi da nga koo xamagul. Waaye boo demee ba xam nit ki mooy kan rek dootoo ko wedditi. Xam nga Sëñ Tuubaa looy weddi ci moom rek da ngay fekk da ngay jàkkaarloo moom ndax mayaa ko waral fu ne adduna gépp tabarkal. Muy samay hëddiyee nag ñoo dàq way weddi ñi. Ah, way weddi xam nañ ne dëgg-dëgg Yàlla teral na ma de. Ilaa si waaye jëm ci ku dul man waaye wax xaddat ñoo jubal ñoom hëddiyee yi afkaara xalaat yi. Ñoom ñoo jubal xalaat yi de. Ah, ñoo jubal xalaat yi. Waaye itam xalaat yi danañ xam ne ki jox hëddiya may yii te lépp bay ko ci Yàlla ñëw ci Sëñ Tuubaa, kooku kenn rek la mooy Yàlla. Du mbindeef moo ko jox déedéet. Xalaat yëpp dañ ko xam. Waaw. Xalaat bu ko nangook bu ko nangut ak xol bu ko nangook bu ko nangut ak yëpp gis nga. Am na ñoo xam ne li leen tax a ñëw ci yoon yi sax moom ay may la. Dañuy gis sëñ bi ay mayam di baawaan rek moo leen tax a ñëw ci yoon yi. Gis nga. Kéemaan la. Mu ne hadiyati sax saatil inkaara ila siwaaya wa haddat afkaara wa haddat jubal nañ afkaara xalaat ya. Ah, ñoo jubal xalaat yi. Ñi ñëw topp ma ñëpp. Ah, am na ñoo xam ne xalaat lañ def rek. Xalaat sëñ bi mooy kan ak kennam ki ak may yu ko Yàlla jox. Loolu moo tax ñi bàbbeeku bay ko fu ne ñëw jëbal seen bopp Sëñ Tuubaa. Kon ñoom may Sëñ Tuubaa yi moo leen indi. Waaye may Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne dañoo kañaan itam da leen di dàq. Ndeysaan. Rafaxani yëkkati na ma araafion Yàlla muy aji yëkkatiku ji. Fii sirri ci lu nëbb wa fil jahri ak ci lu bir. Xaafidan mbir moom muy aji suufel moom Yàlla bi ci kattanam mu xaw yi fi ko ki nga xam ne daf ma doon tiital di ma ragalloo. Yàlla mi tudd Rafion yëkkati na sama lu nëbb ak ci lu feeñ. Sëñ Tuubaa lu nëbbam lu feeñam ñooyam lépp Yàlla da ko yëkkati. Nit ki mën naa yëkkati ko ci kaw nii rek fekk biiram yëkkatiwul. Waaw, kon nu mel rek léeg-léeg gis nit koo xam ne siiw na aduna fu mu jëm nit ñi topp ko waaye ëllëg yomal xam amatu benn cër. Sëñ Tuubaa nee na léeg-léeg nga gis nit ku ne fëng génn sol bàyyi laatam sol geñe la am, waaw, wala yére yu gën a taaru nit ñëpp topp ko mel ni xut bu samaan. Nee na fa Yàlla moom, nee na fa Yàlla golo moo fa tane, wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Rafaani yëkkati na ma arafion Yàlla muy aji yëkkati ko ji yëkkati na fii siri sama lu nëbbu wa fil jëri ak sama lu feeñ. Xaafidan mbir moom muy aji suufee bi ci kat na mu xaw yi fii ki nga xam ne moo ma doon tiitloo di ma ragalloo mooy ki ko doon yóbbu ci géej gi rek te du ko gëmloo lenn lu dul rek fañ jëm ne mooy ci attekaay ba moo xam ci Ndar wala ci Dakar wala ci réew yu sori yëpp la mu koy gëmloo rek mooy dañ lay faat. Kooku moo doon tiitloo. Ndax Sëñ Tuubaa muy dem ci géej gi sax laataa muy xam ne moom Mayumba la jëm foofu lañ ko jëmee ci biir boto bi lañ ko la ko xamee ba ñu rombee Ndakaaru gis nga tubaarkalla moom lañ koy yóbbu yëpp xamatul fu ñu ko jëmee. Ne du génn fii. Rada delloo na mu ko yu fii ki nga xam ne mooy ki ba doon tiitloo li xëyri saati muy jëm ci furut sama jëmm. Kan moo ko danoose? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne xaada womatal na lii jëmee ci man almuna mbébét la bi xadri saati ci kàttanug jëmmam ji. Nee na Yàlla mi nga xam ne li ma doon mbébét lépp moo ko womat jox ma ko. Dafa xool jëmmam ji nam toll rek mu xool samay mbébét womatele ma ko noonu jox ma ko. Nee na moo danoose ki ma doon jéem a tiitloo di ma ragalloo di ma xooxatal mu daal di daw jëm ci kurut sama daw jëm ci furut sama jëmm ci. Malaktu moom loo naa rabbi sama borom anfa al mahamidi gën kaa jëriñi ci xëy si cant yi. Waxaadate womatal na lii jëmee ci man min fu bàyyi ko fa moom kitaabal amidi téereb aji sant ja Yàlla te muy yonent bi salaay salaam. Waaw, mooy tiit ndax téereem la ci moom lañ ko wàcce donte Yàllaa ko moom. Nee na moom loo naa sama borom xeeti cant yëpp ya ca gën a jëriñe moom laa jël jox sama borom subhaanahu wa taala. Waaye ba ma ko defee itam Yàlla womatal na ma alquran ji nga xam ne moo ko wàcc yonent bi mu bàyyi ko ci moom. Léegi nag téere bi yëpp dafa bàyyi ko ci moom daal di ñëw ci man. Kon loolu leer na. Malaktu moom loo naa rabbi sama borom anfa al mahamidi gën kaa jëriñ ci mboolem xeeti cant yi waxaadate womat na li jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom kitaabal amidi téere bi yonent bi nga xam ne mooy aji sant ji ci turu yonent bi ci la bokk alhamid.
Ndam ma tàppe na ayaati sama dund man Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko kun fa yëkkoon kun fa yëkkoon. Tàppe na ko ilaa xayaati mu jëm ci dunduk sax bi Ahmad al Makin, saxaabay Ahmad al Makin. Ak ci tur yonent bi Ahmad al Makin, ci tur yonent bi la ba tey. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ki moom kun fa yëkkoon te muy dëgg, moo jël sama dund boole ko dunduk saxaaba yi. Waaw, dunduk saxaaba yi ak sama dund dañoo jaxasoo. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa am cër boo xam ne kenn amut ko, kenn ku Yàlla sàkk amut ko. Waaw, moom kay day lim li ko Yàlla defar waaye lem am kenn amut ko. Moo tax ne damma tàppe naa yaati sama dund man Yàlla mi nga xam ne la aji nekk la ñeel ko kun fa yëkkoon kun fa yëkkoon, te mooy kun nekkal fa yëkkoon mu daal di nekk, ndax dogal Yàlla yëpp ci la leen tënk. Tàppe na ko mu bokk fan mu ne ilaa xayaati mu jëm ci dunduk sax bi saxaaba yi ña nga xam ne Ahmad al Makin mooy Ahmad al Makin, Ahmad mooy ka ñu sant, al Makin mooy ka ñu darajal, ka Yàlla darajal ay mbiram yëpp. Moo tax mu ne tàppe na ko boole ko ilaa xayaati mu bokk ci dund ak sax bi Ahmad al Makin, saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. Incha Allah yàlla na Yàlla defal dégg ak topp bañ dellusiwaat.